Subatel Music présente Bercy Dakar deuxième édition, le 7 octobre, Monument de la Renaissance, avec le Golden Boy, Sidi Diop.
Diw yi ana meer cere da nga cere daal di nga cere loo cere dox nga ne da nga jaay diw da nga amee effet secondaire fay influenceur mu lay waxal li nga jambu baaxul kenn rek a fii jambu Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon. Yaa mujj a ñëw, yaa toj dëkk bi, daal di jaay lu baax, daal di réparé nit ñi, yaay jaay lu baax. Effet secondaire, pas de effet secondaire. Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon rapport.
Nga ne yow nga ne yow ñoom Mame Ndiaye Savon ban problème nga am ak Mame Ndiaye Savon ban problème nga am ak ñoom?
Ni ma ci génnee laay wut
dimbali ko studio de.
Woyal leen daf may neex ndax ni ngeen mel ak sama producteur Matar Diop Subatel.
Matar si xarit Diop Ngoné Mbengue yaay jàll.
Mu bëgg leen lool nag.
Déggal loolu.
Am fu mu leen teg. Waaye yéen it ngeen bëgg ko am fu ngeen ko teg. Ndax fekkee naa ci téeméeri jotaay yoo xam ne bu ngeen fa toogee am Matar indi Matar di wax ci moom lu baax.
Lu ko jar a ko jar.
Donc seen bis boobu muy première fois ngeen boole maa nag sama papa Matar Mbaye mi nga xam ne dama ko bëgg lool te naw lool.
Ndeysaan.
Fu mu toog ne gone gii yal na ko Yàlla fa cat. Bu dajeeg man ne gone gii yal na ko Yàlla fa cat, ndax moom li mu bëgg laa koy woyal muy traditionnel.
Waaw.
Donc guddi googu ah man de woyal leen dina ma neex. Bu ñu paree nag dañuy daagu ndànk dem ci suñu kër mag, suñu kër xarit muy Matar Diop Subatel.
Waaw kay.
Xol ba daa yaatu.
Waaw kay.
Te xam naa ne bu ñu waxee ak moom, balaa tëdd am solution tey.
Incha Allah.
Yéen ku leen waral war na leen woyal. Ku leen taasul war na leen taasul. Ndax xam lu tax jëf ngeen ko ci réew mi.
Dëgg la.
Déggal loolu.
Barke Borom Tuubaa.
Yaa ñàkk
Waxuma ko nag ngir dara. Mais ba muy ouverture stade Elimane Lam bi Liberté 6.
Ndeysaan.
Ci catu taliba ngeen ma toppee di ma dooleel, di ma dooleel ba ni may duggi.
Looloo war.
Taara ji ci mi taxaw sama manager.
Looloo war.
Ngeen may dooleel dooleel aller ak retour ba guddi.
Looloo war.
May dem ci ouverture sociaux Thiam bi ngeen dooleel ma ba guddi doog a tëdd. Te nag man sama wuy yi laa am.
Ndeysaan.
Yéen it seen baat bi ngeen am.
Ndeysaan.
Bu leen neexoon ngeen ne ma ah fii di fay ñu wala jox ma, waaye ba ngeen paree ngeen dem ngeen baax loolu. Donc seen premier décembre boobu incha Allah na ko Sénégalais yëpp waajal, guddi décembre la artiste yëpp nañ ko waajal.
Incha Allah.
Ci kàttanu suñu borom.
Ba pare yëgal naa ko ñëpp ah.
Waaye moom bi ñu àndee ak moom danoo nekk.
Waaw.
Bi mu jiitoo.
Waaw.
Ñu topp ci ginnaaw.
Waaw.
Bi mu gestee séenunu.
Waaw.
Daa taxaw xaar nu.
Waaw kay.
Te koo àndal te gëstuwu la.
Waaw.
Lu mu waddal faral. Te xam du duq ci poosam dara jox la.
Jaral wax la rek.
Waaw.
Waaw.
Nga neex a àndal, neex a bëgg. Nga am jom.
Daal da ngay jékki-jékki sax wala téléphone ne la doom day benn affaire feeñ na de taal soto ñu daje rond point nangam nga ñëw ànd ak moom du la wax dara. Man toogal ci kanam ñu ànd man foo ma yóbbu te mu yóbbu la foo xam ni barki sëriñ. Waaw, yow bu ma jëmoon fekk nga ko ndax mos nañu ànd xam nga fàtte yow la.
Yaa ma ko wan, yaa ma ko wan loolu.
Mais mu yóbbu ma foo xam ni.
Yaa ma ko wan.
Wax sa mbaax morom wàññiwu la dara. Mu yóbbu ma foo xam ni keroog ba ma demee waa ji xaalis bari la ma may.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou Mbacké mu ne ma duma ci laal dërëm, yaa ko moom jël déposé waat ma sama buntu kër. Donc loolu mbaax la, loolu yaatu la. Xam nga ñeneen ñi ñoo mën a waaw, mais day dund ak man affaire mais nga fa jógee.
Non, damaa jug génn studio rek. Ñu ne ma yaa ngi fii di répété, ma ne xaar ma ñëw. Ma ne xaar ma ñëw xool sama gars la, sama doom la ah. Kan la wax?
Dinaa xam portable bu baax.
Ku nekk su waxee ak moroom moom lu ko xamal dina ñaaw de. Ànd nañ tourné 15 jours ndeysaan ku baax waaye. Ànd nañ Côte d'Ivoire tamit.
Demba xam nga ma yow ndeysaan Demba war xol bi sedd na. Demba lépp lu ñu wax ci yow maa ngi koy gis nànk nànk. Demba xol bi sedd na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fu nekk ànd nañ fa, ànd nañ Côte d'Ivoire tamit ndeysaan.
Bu bëgg saa yoo bi.
Tourné ba rafet.
Nan dem waar. Demba gis nga muy bëgg saa yoo bi. Nan dem waar. Bàyyi mu set, bàyyi mu set.
Côte d'Ivoire dara xew. Côte d'Ivoire li ma def nga def rek. Li ma def nga def. Ku nekk ku nekk. Xool kii di du mooy kii di du mooy Côte d'Ivoire yi waxi Côte d'Ivoire la ñuy wax nii. Bàyyi seen xel. Ñaata peru daal la yóbbu 10. Indaale ñaar. Moom bu bëggee rek maye. 10 peru daal ba ñaar. Iboy naa ni Iboy naa waaye sama gars yi fi ne.
Ndaw tudd mu rëy. Waaye nag jàkkaarloo mënoon ku baax. Ki rim barki démb réew mi résumé ko ci 30 secondes.
Waaw kay.
Kii la.
Waaw kay.
Ngaaka Blindé.
Waaw kay.
Ñi daaw déglu revue de presse.
Waaw.
Ñi amul connexion.
Waaw.
Ñi xamul li xew ci réew mi.
Waaw.
Buñ la dégloo dégg.
Waaw kay.
Xam lépp. Nga rim lépp te dépassé woo kenn. Te kat naa la yëgal ñaari mbir, Ismaïla. Booy wax ñëpp di la déglu. Fexeel ba wax loo xam ne bu duggee ci nopp des ca. Waaye wax loo xam ne day dugg fii génn fii jaar fii dem. Xam nga lu la.
Xam nga lu ma ko nawee.
Waaw.
Daa mën a joxe cër.
Waaw kay.
Waaw, jikkoom la.
Te ku dul joxe cër doo am cër.
Déedéet.
Sëriñ Bamba bi mu bëggee dara ci Rasulullahi da koo njëkk a jox cër.
Waaw kay. Ndeysaan, dëgg loolu.
Nga baax am jom. Te kat réew mi ñooy mujjee tëdd waaye doxaguma ba dajeeg yow fu ñàkk fayda.
Déedéet. Maîtriser gu ma ko moog fii de yam maîtriser gu ma.
Loolu la Yàlla dogal. Nga baax bu yàgg nag am jom.
Suba fa la ñuy xëy, fa la ñuy xëy suba.
Kon yow xaw
Fa la ñuy xëy.
Octobre moom damaa bëgg yéen ñaar ci taxaw gauche, ci taxaw droite.
Ah yow tam. Yow loolu sa yëf la.
Monument Ku ne tëgg na fa màbbut daa dëgër bopp.
Ah yow tam.
Mais damaa bëgg bu bis baax. Parce que keroog dama fa def di publicité, papa la, yaay ak doom.
Waaw.
Papa ji ne ma sécurité. Non, non, la génne ñii de.
Sidi xaaral rek.
Ma gëstu. Ma gëstu. Waaw. Ne ma ana waa Nawle. Ne ma.
Waaw.
Ku ne tëgg na fi màbbut.
Waaw.
Nañu ñëw nag wax ñu mu yëngu.
Waaw, day yëngu.
Te damaa bëgg bu ngeen fa jógee boo ne Nawle daa fort.
C'est que ña koy tëgg danoo ànd ñu xam ñooña. Te ñun dañ leen a xam, xam seeni maam, xam fa lu jógee ba taxaw foofu.
Ñoom ñett.
Ñoom ñett ñëpp. Day jaag baay baag doom ja, xam seeni tur. Xam fa nu sosoo ak fa nu jógee. Su le 7 décembre, le 7 incha allahu rabbi.
Ay insister foofu.
Matar rek. Ki taxawal lii ci réew mi nga xam ne aaru Sénégal yóbbu na ko au niveau international. Ku mu doon ci réew mi, artiste bu mu doon ci réew mi ak koo mën a doon, am na foo jaar ak Matar.
Waaw kay.
Muy nit ku baax, di as gor, di ku mën lu baax, di ku mën a dimbali doomu aadama.
Eh te kat kaay. Sant Matar.
Waaw.
Wax Matar Diop suba teel lu baax. Jëru nga di ko tagg de.
Déedéet.
Waxal fi nga jaar ak moom.
Ku ne fi mu jaar ak yow doy na dox lu baax.
Doy na la wax, doy na wax ko lu baax, doy na tagg.
Waaw kay.
Yàlla Yàlla
guddal Diop Ngoné Mbengue yaay jal. Lii mu def bu ko defee bëgg a dimbali ndaanaan yee tax.
Waaye Yàlla noppi.
ndax moom lu ne def na ko ci aar. Lu baaxul ne am na ko ci aar.
Waaw kay.
Waaye moom dani tant que maa ngi dund, lépp loo xam day jëmale sama gaay yi kanam, maa ngi ci.
Waaw kay.
Léegi nag Bu ñu jógee foofu.
Studio baa ngi nii ci foire bi. Waaw.
Dama leen di invité ci bis bu mag bi.
Waaw.
Waaw kay.
Invité d'honneur nag.
Eh waay.
Mooy le 7 octobre.
Le 7 octobre, Bercy, Bercy.
Bercy Dakar bi ñëpp yi waxtaan.
Yàlla Yàlla guddal seen.
Maîtrisé ngeen.
Ñoo àndoon jàmm bi barki démb.
Lii.